Ouvrage essentiel pour comprendre les fondements de l'islam et vivre selon la sunna. Un guide indispensable pour les élèves, étudiants et toute personne souhaitant renforcer sa foi.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. والصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا ومولانا محمد بن عبد الله وعلى آله وصحبه وخير خديمه. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي واجعل كلامي راشدا ومرشدا وفكرتي نور وقلبي أرشدا. Mbokk yi ñuy teewlu yépp ci fu ngeen mën a nekk, noo ngi leen di nuyu, di leen ziyaara, di leen ndokkeel ci weer wu sell wi nga xam ne moom la ñuy tàbbi. Fas yéene ñëw ak yéen ci weer wu sell wi ñu tàbbi, te mooy weeru màggal Daarul Muxti, weeru nisfu Saxbaan, di weeru baraxlu. Weeru Saxbaan nag, xam ngeen ne weer wu am barke la, wu rëy la, wu bari ay mbir yu ci feeñ la, weer woo xam ne weeru nangu ñaan la, weeru Yàlla barkeel te nit Yàlla yi yàgg ko dàkk. Ci biir Saxbaan, bala ñu àgg ci bisu màggal Daarul Muxti bi, muy bisu nisfu Saxbaan, jëmmi weer wi rek dafa bari yu ci xew. Ku ne xam na ne ci lañu wëlbati Kaaba gi. Jullit ñi ci njëlbeenu lislaam, bañ nekkee Màkka, dañ daa jublu Kaaba gi, boole kook di jubluwaale Baytul Maqdis, Baytul Muqaddas mooy ca Palestine. Bi ñëwee Madinal Munawwara nag, am nañ 17 weer ak lu topp loo xam ni bu ñuy julli dañuy jublu al Baytul Muqaddas ca Palestine, ca Quds. Sunu boroom nag tabaaraka wa taala, xam gim xam ne yonente bi sallallahu alayhi wa sallam kat bëgg naa wëlbatiku di jublu ca Kaaba ga, ci la ko defal tawféex yi, may ko muy jublu ca Kaaba ga. Mooy li mu wax ne: qad nara taqalluba wajhika fi samaai falanuwalliyannaka qiblatan tardaaha fa walli wajhaka satra al masjid al haram wa xaytuma kuntum fa wallu wujuhakum satra. Yonente bi, suñu borom dana ko: damaa gis ngay wëlbatiku ci sa xar kanam bi, ngay xool asamaan si rek, te li nga jublu mooy bëgg Yàlla wëlbatil la Kaaba gi, wëlbatil la xibla gi, mooy ngay jublu Kaaba gi, bu ñuy julli ñuy jublu Kaaba ga, bañ a jublu Baytul Muqaddas ca Palestine ni ko yahud yi defee. Waaye suñu borom bi mu xamee ci moom bëgg-bëgg boobu nag, ci la ko may nag ne ko léegi: fa wallu wujuhakum satra, fa walli wajhaka satra al masjidil haram, mooy del jublu ca Kaaba gi. Jublu Kaaba googu nga xam ne moom ci lañ wëlbatee xibla gi nag, jullit ñëpp nga xam ne ba jamono ji kuy julli Kaaba gi ngay jublu. Loolu ci bisu màggal Daarul Muxti bi ci la amee woon, mooy bisu nisfu Saabaan. Te loolu moom la boroom aljaamiu li ahkaamil Quraan, mooy al Qurtubi, moom la wax ne Abu Xaatim al Busti rahimahullahu taala moo wax ne jullit ñi bi ñëwee Madina dañ daa jublu Baytul Muqaddas, def nañ ko 17 weer ak 3 fan. Nee na nag ci la nag sunu borom ca 15 fan ci weeru baraxlu bi, muy weeru Saxbaan, ci la sunu borom digal yonente bi sallallahu alayhi wa sallam ne ko ngeen di jublu ca Kaaba ga. Te loolu xew-xew bu rëy la woon boo xam ne yu bari xew nañ ci. Foofu dañ ciy dégg ne kon yonente bi lim doon sàkku, bëggoon ko, te xëy na ay teggi na mayu ko mu ñaan ko sunu borom, sunu borom fa saase da ko daal di jox, mooy la mu ko wax ne: wala sawfa yu'tika rabbuka fa tarda. Loolu benn la ci xew-xew yoo xam ni am na fii ci, amee na ci bisu nisfu Saabaan, di bis bi waa Daarul Muxti di màggal, ci feeñe itam ci weer wi. Bokk na ci xew-xew yu rëy yoo xam ne itam xewe nañ ci weer wi ak ci bis bi ñuy jublu si, mooy bisu màggal Daarul Muxti gi, mooy yëkkati gi ñuy yëkkati jëfi jaam bi. Jaam bi lim jëf ci at mi yépp, malayka yi dañ koy dajale wan ko sunu borom tabaaraka wa taala. Sunu borom moo leen gën a xam lépp, waaye danoo booleeg ay malayka yoo xam ni kiraaman kaatibiina yaalamuuna ma tafaaluun. Ñoom dañuy bind li ngay jëf, di ko denc, di ko filmer comme ni ngeen def rek.
Jël image bi ak son bi ak yépp dajale ko. Loolu nag dikk na ci xadis boo xam ni xadis yu bare bare yoo xam ne day wane ne bis bu ne li ngay jëf dees na ko jël wan ko suñ borom. Waaye dikk na itam ci xadis yonente bi sallallahu alayhi wa sallam wax ne woor gi mu daa woor bisu alxames ak bisu altine, bañ ko laajee lu tax, dafa wax ne ci la ñuy wane samay jëf. Mooy ayu bis gi itam, kon li ngay jëf lépp danañ ko jël yóbbul ko suñu borom, waaye at mi itam li ngay jëf lépp danañ ko jël wan ko suñu borom tabaaraka wa taala. Loolee nag ci bisu màggal Daaru Muxti bi, mu bisu nisfu Saxbaan, ci weer wi ci lañ koy def. Loolu firnde ji mooy xadis bi imaamu Nasaa'i nettali ci li Munziri wax, te imaam Ahmad nettali ko ci musnadam, wax ne sayiduna Usaamatu bnu Zeydin radiyallahu anhuma dafa mas a laaj yonente bi ne ko: yaa rasulallah, lam araka tasuumu min shahrin min ashuhuri ma tasuumu min Saabaan. Weer yi de li nga ciy woor ci Saabaan, gisuma nga di ko woor ci weneen weer. Waaw, loolu lu tax? Yonente bi ne ko: daaka shahrun yaxfalu nnaasu anhu bayna rajab wa ramadan. Loolu rek mënoon nañ cee taxaw, mooy dana ko weer wi day weer woo xam ne nit ñi dañ ko sàggane, te mu weer wu rëy muy Saabaan. Saabaan dikk na ci riwaayaat yu bare bare ci imaamu Daylami ak Ibnu Asakir yoo xam ne yonente bi day wax ne sama weer shahri, Saabaanu shahri, bokkut ak yeneen net li nga xam ne moom lañ ci doye dal di ko Maodo ko def ay maanaam nga xam ne ay ahadis mawdua la, waaye am na ci riwaayaat yoo xam ne xëy na am na doxfu, waaye yu bari la yoo xam ne yonente bi day wax ne sama weer la moom Saabaan. Weer wi nag yonente bi dafa wax ne day weer wu màgg te nit ñi sàggane ko, yaxfalu naasu anhu, nit ñi dañ ko sàggane, dañ ko umpale, nekk diggante rajab ak ramadaan. Waaye da caa teg ci xadis boobu ne wa huwa shahrun turfau fihi al amalu ila rabbil alamin, maanaam weer la woo xam ne ci la ñuy jël jëf yépp yóbbul ko suñ borom tabaraka wa taala. Wa uhibbu an yurfaa amali wa ana saim, dama bëgg nag bu ñuy wane samay jëf di ko wan suñ borom, li ma jëf ci at mi bu ñu koy wan mu fekk ma ci koor. Loolu la yonent bi wax, dama bëgg bu ñuy wane samay jëf mu fekk ma ci koor. Kon loolu day wan ndax bu fekkee ne li nga jëf lépp ña ngi ko yóbbu di ko wan suñu borom, te li nga mujj jëf lépp di lu baax, mën naa nekk loo xam ni dana la musal ca la ca des bu doon keneen. Xëy na yonent bi loolu bu ko waxee jàngal sunu classe gi moom la jublu. Kon weer wii nii weer la woo xam ne ci la ñuy jël mbooleem li nga jëf lépp ci at mi wan ko sunu borom tabaaraka wa taala. Loolu nag du xew-xew bu ndaw, du xew-xew bu tuuti, lu jullit bu ne war na ko bàyyi xel. Kon weer wu rëy la wu mat a taxaw la. Waaw, bokk na ci itam yi nga xam ne ñoo ci xew, te mooy li war a xew ci at mi itam, wax nañ ne ci Saabaan ci la ko suñu borom di dogal, jox ko malayka yi ak ña ko war a jëmmal yépp, ñu war ko jëmmal. Maanaam ci at mi, ci weer wi, mboolem li war a xew ci at mi ci la ko suñu borom di dogal. Loolu itam am nay tegtal. Suñ borom moom kenn du ko tënk, ndax laysa kamithlihi shay'un wa huwa samiul basir. Waaye xadis bi soxna Aysa radiyallahu anha nettali, da caa wax ne kaana yasuumu saabaana kullahu. Qaalat qultu ya rasulallahi ahabu shuhuuri ilayka an tasuumahu saabaan. Qaala inna allaha yaktubu fihi ala kulli nafsin mayitatin tilka sana fa uhibbu an yatiyani ajali wa ana saim. Soxna Aysa dafa wax ne yonente bi daa woor Saxbaan gépp. Soxna Aysa am na riwaayaat yu bari yoo xam ne mi ngi ci as-Saxiixayni, yoo xam ne yenn yi day wax ne yonente bi daa woor Saxbaan ba mu des tuuti ay fan yu néew. Yenn riwaayaat yoo xam ne day wax ne yonente bi day woor li ëpp ci weer wi muy Saxbaan. Waaye am na riwaayaat yoo xam ne day wax ne Saxbaan da koy woor léppam, lépp Saxbaan lay woor. Soxna Aysa nee nag ma laaj ko ne ko waaw, weer wi nga gën a bëgg a woor de, wi nga xam ne moom woor ci moo la gënal woor ko weneen weer wu may moom mooy Saxbaan, maanaam mooy weer wi nga xam ne ci nga gën a bëgg di woor. Nee na yonente bi tontu ma ne ma sunu borom day képp koo xam ni nar naa faatu ci at mi, ci weer wi la koy dogale, la koy bind ne diw kat dana faatu.
Loolu nag am na yenn borom xam-xam yoo xam ne ñoo xam ne mooy ci guddi gi itam ci lay amee, maanaam guddi gi nisfu Saabaan wala bisu 15 ci weeru Saabaan, mooy li suñ borom wax fiiha yufraqu kullu amrin hakimin. Loolu yenn borom xam-xam dañ ko firee ne laylatu nisfi min Saabaan moom lañ jublu. Xadis bi la ko mot li mooy yonent bi dafa wax ne kat dama bëgg saa yu demee ba sama dig di ñëw, ñu koy dogal ne kat ren ji war na maa génn àdduna, mu fekk ma ci koor. Fa uhibbu an yatiyani ajali wa ana saim. Rawahu Abu Ya'la wa huwa garibun wa isnaaduhu xasan. Mi ngoog, moo tax yonente bi kon daa bari lu mu daa woor ci weer wi, weer loo xam ni lu ñu bëgg nit ki di ko woor la. Yonente bi sallallahu alayhi wa sallam laaj nañ ko koor lu ci gën, ci wan fan, yan jamono la gëne? Mu ne shaabaanu li taadimi ramadan. Loolu Tirmisi nettali na ko ne xadisun garib, donte am na yeneen i wax itam. Waaye soxna Aysa itam nettali na ci yeneen xadis yu gën a wér ne yonente bi sallallahu alayhi wa sallam, kaana rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam yasuumu xatta naqula laa yuftir, wa yuftir xatta naqula laa yasuum. Wa ma raaytu rasulallahi sallallahu alayhi wa sallam istakmala siyaama shahrin qattu illa shahra ramadan, wa ma raaytuhu fi shahrin akthara siyaaman minhu fi shaaban. Xadis boobu ci gën a wér ci buntu boobu la bokk, te mooy wax ne yonente bi mësta matal weneen weer wu may ramadaan. Waaye loolu am na yeneen xadis yu taxaw fi kanamam yoo xam ni soxna Aysa moom ci moom moo ko nettali, wax ne maa raaytu nabiya fi shahrin akthara siyaaman minhu fi shaaban, kaana yasuumuhu illa qalilan bal yasuumuhu kullahu. Waaw, loolu ci nettali soxna Aysa ci mi ngi ci, mooy daraa woor weer wépp moom yonente bi sallallahu alayhi wa sallam. Bu dee Abu Daawud moom ni mu ko nettalee sax mooy dafa wax ne soxna Aysa ba tey nettali soxna Aysa la, mu wax ne kaana ahabu shuhuri ila rasulillahi sallallahu alayhi wa sallam an yasuumahu Shaaban. Weer wi nga xam ne ci la yonente bi bëggoon di ci gën di woor, nga xam ne woor ci moo ko gënal woor ci weneen weer wu may moom lu dul Ramadan, nee na moo doon Shaaban, muy weer wi nu ne, summa yasiluhu bi Ramadan, loolu la ci teg. Mi ngoog. Kon yonente bi sallallahu alayhi wa sallam da ci daa bari bari lum ci woor lool. Léeg-léeg da ko daa jokkale itam, nga xam ne mujj gi yépp da koy woor boole ko koor gi, bu ñëwee nga xam lépp lay woor. Imaamul Buxaari nettali na itam xaddis bi soxna Aysa nettali, te mu ñëw ci ne fa innahu kaana yasuumu saabaana kullahu, nga xam ne weer wépp la daa woor. Kon loolu buñ ci taxawoon day gën a gudd, waaye weer la woo xam ni yonente bi da cee fonkoon di ci woor, nga xam ne woor ci moo ko gënal, moom la gënoon a bëgg ci wo, maanaam moom la gënoon a fonk, moom moo ko gënaloon, moom la gënoon a sopp woor ci Saabaan, moom la gënoon a sopp ci woor ci weneen weer wu may moom. Ba tey bokk na ci xew-xew yi nga xam ne xew na ci biir weer wi te muy yu mat a bàyyi xel, mooy weer wi ci la julli ci yonente bi sallallahu alayhi wasallam, aaya bi koy jëmmal ci la wàcc, muy aaya bi inna Allaha wa malaikatahu yusalluuna ala nabi ya ayyuha alladina amanu sallu alayhi wa sallimu taslima. Aaya boobu ci weer wi, weeru Saabaan la wàcc, te aaya boobu bu rëy rëy la, ndax genn jaamu Yàlla lañ xam sunu Boroom tabaraka wa taala di ko def. Jaamu Yàlla yi ci des yépp jaam ñee ko def ak mbindeef yi, waaye lenn rek lañ xam loo xam ne sunu Boroom da koy def, muy julli ci yonente bi sallallahu alayhi wa sallam. Inna Allaha wa malaikatahu yusalluuna ala nabi, maanaam julli ci yonente bi moom sunu Boroom neen da koy def mook malaayika yi, waaye lu dul lool nag xamee sut geneen jaamu Yàlla goo xam ne sunu Boroom dana ko def, ndax Yàlla moom la ñuy jaamul, moom la ñuy jublu ci jaamu yi, moom la ñuy dàkk ci xeeti jaamu yépp. Moo tax Ibnu Abi Sayf al Yamani wax na ne inna shahra saabaana shahru salaati ala nabii, li anna ayata inna Allaha wa malaikatahu yusalluuna ala nabii ya ayyuha alladina amanu sallu alayhi wa sallimu tasliman nazalat fiihi. Loolu Ibnu Abi Sayf al Yamani moo ko wax, nee na Saabaan weeru julli ci yonente bi sallallahu alayhi wa sallam, ndax aaya bi nga xam ne ci la Yàlla diglee julli ci yonente bi, xamal nu itam moog malaayka yëpp dañ ciy julli ci moom, ci la wàcc. Loolu mi ngi ci Tuxfatul Ixwaan bu al imaam Ahmad Ibnu Xijaaz al Fashani.
Loolu it kon lu rëy la, mooy weer wi weeru julli ci yonente bi sallallahu alayhi wa sallam la bokk. Loolu ñeneen wax nañ ko, ku mel ne al imam Shihabuddin al Qastalaani wax na ci al Mawaahibul Laduniya, jële ci yenn ci borom xam-xam itam mu wax ne, maanaam jële ci yenn ci borom xam-xam ya ko jiitu woon, ñu wax ne Shaaban shahru salaati ala rasulillahi sallallahu alayhi wa sallam, ndax aaya bi ci la wàcc. Loolu ñëw na ci ay delluwaay yu bare bare, mi ngi ci al Mawaahibul Laduniya ak feneen ak feneen. Alxaafis Ibnu Xajar itam al Asqalaani moom it jële na ci Abu Dharrin al Harawi mu wax ne digle gi nga xam ne moom la Yàlla digle ñuy julli ci yonente bi ci weer wi la wàccoon. Te loolu mi ngi yoon ci atum ñaareel ci gàddaay gi, mooy bi yonente bi ñëwee Madina ba ca déwén sa rek daanaka. Mi nga am na ñuy wax yeneen dat itam. Kon jëmmi julli ci yonente bi sallallahu alayhi wa sallam weer wi weerama, waaw, weer wi weerama, ndax ci la wàccoon. Weer wi day moo loolu rek mënoon naa tax ñu jàpp ne weeru yonente bi la. Li mu wax ne Shaabaanu shahri ci ahadis yooyu ma wax, nga xam ne xëy na am na ak doye dugg ci am ci nattukaayu xadis, waaye loolu rek mën na ko tegtale, ndax ginnaaw aaya bi mooy teraanga ji gën a kawe ji Yàlla defal yonente bi sallallahu alayhi wa sallam. Xam nga yonente bi benn jaam boo xam ne Yàlla ci boppam day julli ci moom, malayka yépp di julli ci moom, ñu digal jaam ñi itam ak ñi gëm ñëpp ñuy julli ci moom. Loolu ci yonente bi rek la amee, te loolu mooy teraanga ji gën a rëy fi ne ci yonente bi sallallahu alayhi wa sallam. Moo tax loolu bu fekkee ci weer wi la xewe woon, ci la wàccoon, mën naa tegtale ne weer wi kon mooy weeru yonente bi sallallahu alayhi wa sallam. Salaatu ala nabi nag lu mat di taxaw la, ndax fi ne benn dinaa ñëw léegi. Salaatu ala nabi ki ko jëmmal mooy Cheikh Ahmadou Bamba radiyallahu anhu wa ardaahu, mooy ki jëmmal julli ci yonente bi sallallahu alayhi wa sallam, ndax lim julli ci yonente bi amul beneen jaam bu ma xam man boo xam ni jege na ko ci, wax ma la di ci tolloo, ndax lim def rek, lim nu fi bàyyil rek ci ay xeeti salawaat ak ay xasaayit yi way la, yi yu ñu wesar la, loolu ba jamono ji ay diiwaan yu mag a mag la yoo xam ni maanaam gisaguñ ku def loolu ci salaatu al nabi. Tàmbale ko ci lu mel ne muqaddamatul xidma al kubra ak muqaddamatul xidma sughra, al kanzul muhtadina, ad durru samin, fawzul muhtiya, ak lu mel ne ba ci yi nga xam ne way lañ, lu mel ne nuuru daarayni, ak lu mel ne jës jaalibatul maraaxib. Yëpp xam nga xasida salaatu ala rasulillah sallallahu alayhi wa sallam yoo xam ni la ci ne ci ay salaatu, lu mel ne xidma bii nii li ci ne ci salaatu xaw naa jege 1000, ndax 800 moom mat na ko ak lu topp. Waaw, bu dee nuur daare ni 600 salaatu ak nangam def na ko ci yoo xam ni dafa ànd ak yeneen yëf. Kon jëmmi Sëñ Tuubaa moom mooy kii jëmmal julli ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Sëñ Tuubaa itam ci weer wi la feeñ, ci 15 fan ci weeru baraxlu, di bis bi ñuy màggal fii ci Darou Mouhty. Loolu dinaa ci ñëw ci lu gën a yaatu léegi insha allahu taala. Waaye kon moo wax ne salaatu ala nabi weer wi weerama, te salaatu ala nabi day lu rëy loo xam ni lu mat a bàyyi xel la. Suñ borom àgg na ci wax ne képp koo xam ne julli nga ci yonent bi benn yoon, Yàlla ci boppam day julli ci yow 10 yoon. Si bi loolu dara gën ko rek, Yàlla julleem julli, Yàlla mu julli ci yow jaam bu xeebu bi benn yoon rek dara doy sëkk. Maanaam ndax leer gam lay sànni ci sa xol, loolu mën na laa defar adduna ak alaxira, defar sa lépp itam, ndax daraam xajut ci jaam moom suñu borom. Te wax na ci xadis bi imaam Muslim net li ne yonente bi sallallahu alayhi wa sallam daana wax ne man salla alayhi salaatan sallallahu alayhi biha ashran, ku julli ci man benn yoon, Yàlla julli ci yow 10 yoon. Am na beneen riwaaya boo xam ne alqaadi Iyaad rahimahullahu taala wax ne man salla alayhi waxidatan sallallahu alayhi ashran. Mi ngoog, nga xam ne loolu mooy man jaa bil xasanati fa lahu ashru amthaliha. Waaw, mi ngoog loolu kon, te loolu Yàlla moom julli gi muy julli ci yonente bi da ko ànd ak malayka yi. Te yow it bu fekkee ne kon da nga julli ci yonente bi yow kese, Yàlla dala ci fay 10, comme ni mu waxee ci aaya ba man jaa bil hasanati falahu ashru amsaaliha. Kon boo àndee ak mbooloo di julli ci yonente bi, comme nun suñu kuréeli xasida yi ñu def ak jàng xasida yi ñu def ni nga xam ne mbooloo koy def, loolu kon mën naa jamtal la suñu borom wax ne wa in dakarani fi mala'in dakartuhu fi mala'in xayrin minhum. Waaw, mooy ànd ak malayka yi di julli ci yow. Sayyiduna Ubay ibnu Kaabin radiyallahu anhu mas naa wax yonente bi ne ko yaa rasulallahi inni ukthiru salaata alayka fa kam aj'alu laka min salaati.
Ne ko man de li may julli ci yow bari na, waaye nag dama bëggoon nga jox ma ci ab dog, mooy nan lan laa lay jagleel ci li may def ci ay tudd Yàlla. Yonente bi ne ko lu la neex rek. Mu ne ko teema laa jagleel rubu bi, mooy bu doon buñ ko xaajoon ñeenti xaaj, benn bi ma def ko lépp salaatu al nabi. Mu ne ko loolu de baax na, waaye boo yokkee nag mu gën. Mu ne ko ndax teema koo xaaj kon ñaar, jox la genn wàll gi lépp ma koy julli ci yow. Mu ne ko loolu baax na, waaye boo yokkee mu gën a baax. Mu ne ko kon teema koo xaaj ñeenti xaaj, jox la sulusaani bi, mooy ñaari sulus yi, ñaari xaaj yi, dama ko xaaj ñetti xaaj boog, jox la ñaari xaaj yi. Mu ne ko loolu baax na, waaye boo yokkee mu gën. Mu ne kon aj'alu laka salaati kullaha, kon léegi teema laa jox lépp for benn rek, lépp sama zikr bépp di tudd di salaatu ala rasulillah sallallahu alayhi wa sallam. Yonente bi ne ko idan tukfa hammaka wa yughfara laka dhanbuk. Boo ko defee de kon jafe-jafe doo ko amati, Yàlla dana la fegal mboolem jafe-jafe yi, dana dox sa diggante mboolem jafe-jafe yi, waaw, ak yi jaaxal nit ak yi indi ñàq rek, problème yeeg yépp, suñu borom dina doxal sa digg ak ñoom. Te itam doo dese bàkkaar, mooy sa bàkkaar yépp di Yàlla dana la ko jégal. Waaw, kon salaatu ala nabi noonu la demee, bari lool ay njariñ yoo xam ni bokk na ca mooy benn, waxoon naa ne Yàlla boo jullee ci yonente bi benn, mu julli ci yow 10, loolu benn njariñ la ci. Waaye yeneen i njariñ a ngi ci. Bokk na ci itam yonente bi sallallahu alayhi wa sallam itam boo jullee ci moom dana julli ci yow benn yoon, am riwaay yu wax 10 sax nag. Sayyidna Anas ibnu Malik ci xadis bi imaamu Tabaraani nettali ci al Awsat, te al Mundiri indi ko ci at Targhib wa Tarhib, wax ne yonente bi sallallahu alayhi wa sallam waxoon na ne man salla alayya balagat ni salaatuhu wa sallaytu alayhi wa kutiba lahu siwa dalika asra xasanatin, asru xasanatin, asru xasanatin. Ne yonente bi nee na boo ku julli ci man, julli ga dafa am malaayka moo xam ni Yàlla da koo jagleel lu waay julli ci yonente bi rek dana ko tuxal yóbbul ko yonente bi fam ne ko diw doomi diw julli na ci yow. Nee na yonente bi neen damay daal di julli ci moom. Xam nga loolu tawfeex ji ci gën a kawe mooy yow nga xam ne amoo solo, ñàkk solo lool, kenn xamu la, malaayka jël sa tur ne diw kat Ahmadu doomi nangam ca bërëb sàngam julli na ci yow yonente bi sallallahu alayhi wasallam. Yonente bi itam daal lay xam fa saase julli ci yow, ñaanal la barke ak yërmande. Loolu dara gënu ko rëy, maanaam boo ci amutoon dara itam lu may lool rek fi ne da ko jar, sallallahu alayhi wa sallam. Te yonente bi dajee teg ci xadis bi ne fa saase dañ la bindal itam 10 tuyaaba. Waaw, mi ngoog. Te bokkut ak nag jullig malayka yi. Am na yeneen riwaayaat yoo xam ne day nettali, day firndeel ne malayka yi itam dañuy julli ci yow. Am na malayka moo xam ne ku julli ci yow, am na malayka yoo xam ne Yàlla da leen a sàkk, ku julli ci yonente bi rek ñu julli ci yow 10 yoon. Loolu mas na ko déggee ci xadis bi Mundiri nettali te imaamu Tabaraani indi ko ci Mu'jamam al Awsat, yaakaar naa. Sayyidina Anas ibnu Malik wax ne yonente bi daana wax ne akthiru salaata ala yawm aljumaa fa innahu ataani Jibrilu aanifan an rabbihi azza wa jalla fa qaala ma ala al ardi min muslimin yusalli alayka marratan waxidatan illa sallaytu ana wa malaikati alayhi ashran. Nga xam ne foofu Yàlla dafa wax ne ku julli ci yonente bi benn yoon, man Yàlla ak samay malayka yëpp danañ maase julli ci jaam boobu 10 yoon. Maanaam julli ci yonente bi, xam nga salaatu ala nabi lu rëy la, ndax bi aaya bi wàccee saxaaba yi dañoo laaj yonente bi naka la ñuy jullee ci yow. Xam nga salaam moom xam nañ ko, waaye salaatu nag nan lañ koy defee ci yow? Muy leen da ngeen wax allahumma salli. Allahumma salli mooy Yàlla, Yàlla na nga julli. Maanaam ba léegi noonu julleeguñ, maanaam julli gi dañ koo féetale suñu borom. Suñu borom Yàlla na nga def li ngay wax salaatu, loolu ngay tudde salaatu, Yàlla na nga ko def ci yonente bi sallallahu alayhi wa sallam. Mi nga kon yu bari ci ay secret ak i mbir mi ngi ci biir salaatu ala rasulillahi sallallahu alayhi wa sallama. Maanaam malayka yi kon bokk na ci njariñam, malayka yi boo jullee ci yonente bi, malayka yi dañuy julli ci yow 10 yoon. Bokk na ci itam ci njariñi salaatu ala rasulillahi sallallahu alayhi wa sallam itam mooy boo jullee ci moom, say daraja dañ koy yëkkati fasaase. Boo jullee ci moom benn julli rek, yéegale nañ la 10 daraja, faral la 10 ñaawteef, yokk la itam ci ay tuyaaba fukk fukk. Benn julli boobu it loolu am nga ko ci. Loolu itam mën nañ ko dégg ci xadis bi imaamu Nasaayi nettali ak Tabaraani ak Bazaar, mu xadisu Abu Buraydata ibnu Bi nga xam ne moom la wax ne yonente bi sallallahu alayhi wa sallam wax ne: man salla alayya min ummati salaatan muxlasan min qalbihi wala muxlisan min qalbihi, sallallahu alayhi biha asra salawatin wa rafaahu biha asra darajatin wa kataba lahu biha asra xasanatin wa maha anhu asra sayyiatin. Loolu mi ngi ci Targhib bu Mundiri ak yeneen ak yeneen. Damay bañ mu gën a gudd, waaye li nekk ci ay xeeti njariñ yoo xam ni yonente bi sallallahu alayhi wa sallam da ko wax ci ku julli ci moom, loolu buñ ko doon lim duñ fi jóg. Yonente bi wax na ne ku julli ci moom benn yoon mel na ku goreel 10 jaam, ku libéré 10 jaam, 10 nit ñoo xam ne dañ leen a jàpp jaam ci tooñ, nga libéré leen, may leen ñu dund. Ñoo mel ne bu doon jamono ji, mel ne ñi nga xam ne dañ leen jàpp tëj leen, xam ne amuñu liberté, nga libéré leen nag, loolu tuyaaba ja nga cey jëlee, maanaam salaatu ala nabi, genn salaatu ala nabi day tolloog loolu. Waaw, loolu mi ngi ci xadiisu Albara ibnu Azib radiyallahu anhu bi nga xam ne moo wax ne: man salla alayya marratan kataba allahu taala lahu asra xasanatin wa maha anhu asra sayyiatin wa rafaahu biha asra darajatin wa kunna lahu idla asri riqaabin. Loolu la ci teg. Ba tey salaatu ala nabi dalay tàqaleeg bàkkaar, day tax jëmmi bàkkaar moom doo ko am, ndax waxtu ne sa bàkkaar yëpp dañ la koy faral, comme ni ma ko waxee ci xadis bi nga xam ne moo jiitu, te am na yeneen xadis itam yu tegtal loolu. Jëmmi salaatu ala nabi rek day jéggulul ki koy def boroomam subhanahu wa taala. Kii julli ci yonente bi itam faw yonente bi dana ko ramm. Fi ne yonente bi sallallahu alayhi wa sallam wax na ci xadis bi Abu Daawuda nettali, jële ci Sayyidina Abu Bakrin Siddiq radiyallahu anhu, mu wax ne yonente bi ca xajjatul wadaa waxoon na ne suñ borom jéggal na leen seeni bàkkaar tey jii. Wax na képp koo xam ne jéggalu na te boole kook yéene ju sell, suñu borom dana ko jéggal. Ku wax laa ilaha illallah rajaxa misaanuhu, loolu dana fees ay balance am ëllëg. Waaye nag képp koo xam ne julli na ci man, ëllëg dinaa ko rambu, mooy dinaa ko tinu. Wa man salla alayya kuntu shafiahu yawma alqiyaama. Maanaam fa bokk na ci ngëneeli julli ci yonent bi itam, dalay tàqalee ko ñàkk, di la jox ay xéewal itam yu àdduna ak yu àllaaxira. Loolu it am nay tegtal yu bare bare yoo xam ne mënoon nañ cee wax, dañuy bañ rek mu gën a gudd. Bokk na ci li gën a rëy itam ci salaatu ala nabi mooy ki koy def, yonent bi doo xam ne ñooñ ñoo gën a yay ci man, maanaam ñi gën a jege yonent bi, gën a mën a jaxasoo ak yonent bi, seen diggante yonent bi gën a ratax, mooy ñi ëpp lu ñuy julli ci moom. Loolu Imaamu Tirmisi xadis bi mu nettali wa xassanahu, jële ci Anas ibnu Malik radiyallahu anhu, Sayyidina Anas ibnu Malik wax ne yonent bi daana wax ne: awla naasi bi yawmal qiyaamati aktharuhum alayya salaatan. Ñi gën a yay ci man, nga xam ne ñoo gën a jege, ñoo ma gën a jege, gën koo ëpp luñ donn ci moom yonent bi sallallahu alayhi wasallam ci leeram gu sell ga, mooy ñi ëpp lu ñuy julli ci moom. Moo tax boo gisee sëriñ bu mag bi julli ci yonent bi moom daa bokk ci murit moom. Maanaam murit faaw mu jàng xasida wala muy def lu mel ne maanaam nuuru kii wirdul maxuus wala te yooyu yëpp salaatu ala nabi moo ko fees. Mi ngoog. Am na sax fi ne ci borom xam-xam yi ñu wax ne salaatu ala nabi, Seydina Xuzayfa ibnul Yamaan, Xuzayfa wax nañ ne daana wax ne asalaatu ala nabi sallallahu alayhi wa sallam tudriku rajula wa waladahu wa walada waladihi. Maanaam salaatu ala nabi jeexitam ak i njariñam du yem ci ki koy def, dana dem ba say doom ak say sët, say sët ay jeexitam a nga ca. Kon jëmmi weer wi weeram la. Ki nga xam ne nag moo jëmmal salaatu ala rasulillah sallallahu alayhi wa sallam itam ci weer wi la feeñ. Loolu dama ko bëgg a mujje, waaye damay ñëw ci jëmmi weer wi ak bisam boobu yi nga xam ne nag mooy bisu nisfu Saabaan, nga xam ne moom xar baax yu bari da cee feeñ. Ci la Yàlla wëlbatee xibla gi bis boobu nisfu Saabaan, mooy 15 fan ci weeru Saabaan, ci la Yàlla wëlbatee xibla gi, jullit ñi bàyyi di jublu ca Palestine ak Baytul Muqaddas, di jublu Makka ca Kaaba ga. Nga xam ne ba ci nun ñeeg fu waaye ne ci àdduna bi rek Makka ngay jublu. Ci bisu nisfu Saabaan boobu itam ci la suñ borom xare woon weer wa, ci waxi yenn borom xam-xam yi. Sunu waa Makka dañoo mas a laaj yonente bi ne ko: kat weer wii ngay séen, boo nu ko xaralee mu def ñaari xaaj, ñoo xam ne yow yonente nga, ñu daal lay gëm. Xam nga loolu taxaddi la bu rëy. Yonente bi ne leen: bu ma ko xaree Ci kattanu suñu borom da ngeen gëm? Ñu ne ko waaw, lii kay boo ko xaree moom nu gëm. Mu taxaw fi kanam waa Màkka gépp, ñaan suñu borom, wax nañ daa julli ñaar rakkaa ci yenn net li, ñaan suñu borom. Ñu gis weer wi def ñaari xaaj, wenn wi dem ca wetu doju montagne Safa, wenn dem ci montagne Marwa. Maanaam waa dëkk bépp gis ko, weer wi def ñaari xaaj. Nes tuut mu doog a dajalewaat. Loolu ba mu xewee, waa dëkk ba taxul ñu gëm, dañ ko wax ne ko kat lii mën naa am suñu bët yi nga njabar. Léegi dañuy bàyyi ña tukki woon génn, buñ ko gisee fañ nekkoon, buñ ñëwee maanaam ñu doog a gëm. Nee na bañ ca tegee lu mat weer, ña tukki woon ñëpp ba ñëwee dañoo wax ne bis sàngam de gis nañu moom weer yu def ñaari xaaj, jaaxal ñu lool, ba mu yàgg mu dajalewaat. Loole ci bis bii la amee woon, mooy bisu nisfu Saabaan. Te loolu suñu borom tudd junj na ko ci alxuraan, mooy iqtarabat saatu wanshaqa al qamar. Nisfu Saabaan day bis bu rëy ci lislaam boo xam ni bari na xadis yu ci rot. Fi ne man li ma ci seetlu ci xadis rek xaw naa jege 25 nangam yoo xam ne ay xadis la yu ci rot. Dëgg la, yi ëpp ci xadis yi ñu ci wax yu doye di la, ndax yenn yi day am lu ñuy wax inqitaa. Inqitaa mooy masalan tey taabii bi wax wax ji askon ci yonente bi sallallahu alayhi wasallam, nga xam diggam ak yonente bi ka fa war a dox ñëwul. Maanaam inqitaa mooy yow ki nga jëlee ñëwul, waaye ka nga jëlee kam jëlee moo ñëw. Loolu mën naa sabab fi ne ñu jar xadis bi ak yi ni demee. Xadis moom dinaay wax lu bari bari, ay nattukaay lañ teg yoo xam ne ginnaaw waxtu wi ñu koy teg mooy boobu ginnaaw yonente bi la sallallahu alayhi wasallam, lu yàgg-yàgg ci lañ def nattukaay, maanaam def sos li ñuy wax ilmul jarxi wa taadil, teg ay nattukaay yoo xam ne xadis buñ ci jaarale bu jàllee rek ñu jàpp ne wér na. Waaye mboolem ñi jàngale xadis dañuy wax ne loolu xadis mën na cee jaar ci nattukaay yooyu ba jàll te fekk wérut, mën na cee jaar itam te du jàll te fekk wér na. Loolu mën na am. Fi ne dangay gis ñi nettali xadis ku mel ne Buxaari, am na xadis bu imaam Muslim nettali te nanguwu ko, da ko delloo ngir ne dafa wax ne dañuy jàpp ne dafa juyee ak alxuraan. Muslim itam ñi Buxaari yi jële am na ci ñoo xam ne nangu te jëli ci ñoom ngir da leen di jam. Ku mel ne imaamu Nasaa'i masalan, ñenn ci ñi Buxaari Muslim jële ñëpp ñoom da leen di jam. Ku mel ne kii Daara Qutni masalan, nga xam ne moom am na ay xadis yoo xam ne dafa nekk ci biir ñaari saxiix yi, muy saxiix Muslim ak saxiix Buxaari, te teewul mu gis ci ay sikk. Masalan jëmmi xadis moom noonu la demee, ay nattukaay la. Mooy tax nattukaay yooyu buñ ko nattee gis ci ñoo xam ne xamuñu leen rek, dañoo xam ne xadis bi nañ ko teg fee, fekk ñañ xamul mën naa nekk ñu wér. Loolu nag moo bari ci xadis yi ñuy nettali ci nisfu Saabaan. Waaye nag am na ci yu tane, am na ci tane yoo xam ne ku mel ne Ibnu Hibbaan am na yum ci wéral, yi ci gën a tane ci xadis yi ci rot. Te masalan xadis yooyu yëpp lu mat 10 xadis ak nangam, 20 xadis ak nangam, bu ñuy wax ci benn xew-xew te ñi ko nettali bokkuñu, nga xam ne saxaaba yu bari ñoo ko nettali. Loolu même xadis yi buñ gisee ne wérul itam wala mënuñu koo jàpp itam, dañuy jàpp ne xew-xew ba ñekkul lu ca laal. Loolu lu ci mat a bàyyi xel la. Ñaareel bi itam dinaa ci ñëw ci kanam, mooy xadis boo xam ni saytu nañ ko ba gis ne lii xadis bi am nag doyadi, loolu itam tekkiwul ne wari su ko jëfandikoo. Ku mel ne imaamul Nawawi nett la ci ijmaa ci ne mënees na ko jëfandikoo ci fadailul amal, maanaam bu dut loo xam ni xaraamal wala daganal rek, lu xaraam ak lu dagan, maanaam yooyu nga xam ne moom lañ jëf ci fiq. Waaye bu dee ci fadailul amal moom, loo xam ni dalay dolli tuyaaba rek, loolu mënees na ko ci jëfandikoo. Yépp bu ñu àndee dana am quwwa bu mu koy dox. Moo tax ku mel ne ba ci ñi mujj ñii nga xam ne sax dañoo bari lu ñuy sikkal ci xadis, loolu lañ ciy wax, dañoo xam ne xadis yëpp bu dajee moom, bu ñu àndee, shawahid yëpp bu àndee, dana ko jox doole. Yi ci gën a fës nag ci yiñ ci nett li nga xam ne moo ci tane mooy lu mel ne xadisu imaamu Tabaraani bi nga xam ne Ibnu Xibbaan indi na ko, wéral ko itam, jële ci Sayyidina Muaz ibnu Jabal radiyallahu anhu, mu wax ne yonente bi sallallahu alayhi wa sallam daana wax ne: yattaliu llahu ila jamii xalqihi laylata nisfi min saaban fa yaxfira li jamii xalqihi illa li mushrikin aw musaahin. Wax ne suñ borom day xool bëtub yërmande jaam ñépp ci guddi gi, muy guddi gi nisfu saabaan, guddi gi 15 fan ci baraxlu, guddi gi ñuy màggal fii ci Darou Mouhty. Neen suñu borom day xool jaam ñépp bëtub yërmande. Bu leen xoolee bët boobu nag, nee na ñépp lay jégal ba mu des ñaar: kuy bokkaale Yàlla Ak naafiq boo xam ni day teqale nit ñi, di wax luy xajamal ak bokk, ak di yàq ak bokk, ak di jur ak noonoo ci diggante ñi nga xam ne ñoo bëggante. Loolu mi ngi ci maanaam Ibnu Hibbaan indi na ko. Imaamul Bayhaqi itam nettali na beneen xadis boo xam ne ci itam la bokk, mooy xadisu Soxna Aysa radiyallahu anha bi mu wax ne Jibril dama ñëwal ci guddi gii, guddi gi nisfu Saabaan, ne ma guddi gii de lillahi fiha utaqaau min annaari bi adadi shuuri ganami kalb, ne guddi gi sunu borom dana ci goreel ay nit ci sawara, nga xam ne nit ñu waroon dem sawara ñu bind leen ci waa ajana, jéggal leen seen lépp. Te loolu neen danañ bari ba toll ne giirug Banu Kalb liñ am ci jur, kawar yi ne ci kaw jur yooyu lu ñu toll, suñu borom dana leen goreel ci sawara ci bi guddi googu. Maanaam loolu nag ci guddi, maanaam guddi nisfu Saabaan gi ci lay xewee. Waaye nag nee na ñenn la ci Yàlla dut boole, mooy ñiy bokkaale Yàlla ak ñiy doguk mbokk ak ñi nga xam ne ñooy yàqu mbokk ak ñi nga xam ne dañoo dog seeni wayjur ak ñi nga xam ne dañoo sax ci naan sàngara te dëkk ca, ñooñu moom Yàlla du leen ci boole. Waaye ñu dul ñooñu, suñu borom dana leen jéggal ci guddi googu. Ba tey Imaam Ahmad nett na ci beneen xadis boo xam ne ci Sayyidina Abdullah ibn Amr. Boo seetlee ñi may tudde saxaaba yi kenn bokku ci ak sa morom. Xadis bi ma njëkk a nettali, Sayyidina Muaz ibn Jabal moo ko nettali, bokkut ak bi soxna Aysa nettali, bokkut itam Sayyidina Abdullah ibn Amr bi mu nettali te Imaam Ahmad indi ko ci fii ci musnadam bi, wax ne suñu borom nee na yonente bi sallallahu alayhi wa sallam daana wax ne yattaliu llahu azza wa jalla ila xalqihi laylata nisfi min shaaban fa yaxfira li ibadihi illa ithnayni musaaxinin wa qaatili nafs. Foofu da ci yokk koo xam ne daa rey nit, kooku it Yàlla du ko boole ci ñi muy jégal. Xadis yooyu ba tey ci yeneen riwaayat daa bari shawahid, bokk na ca li Tirmisi nettali jële ci soxna Aysa itam, muy xadis bu gudd boo xam ni wax na ca ne yanzilu laylata nisfi, inna Allaha tabaraka wa taala yanzilu laylata nisfi min shaaban ila samaai dunya fa yaxfira li akthara min addi sha'ri ghanami kalb. Maanaam suñu borom day wàcc, waaye bu ñu ko waxee mooy day jege nit ñi rek ci guddi googu, te dana ci jégal ñëpp, dana jégal lu baree bari bokk ba mu des ñee ñu ci settee woon, te ñi mu ciy jégal danañ bare ba toll ni kawar yi ne ci jur gi, jurug waa Banu Kalb. Waaw, bu Tirmisi yi nag xadis boobu wax na ne maanaam Buxaari yi xëy na nanguwu ko ngir dafa am inqitaa. Inqitaa mooy li ma la waxoon rek, mooy koo xam ni kam jële waxu ko wala xamuñu ko, mu jële ci ka kooka jële. Xam nga loolu man maanaam fi ne kam jële mën naa nekk ku baax, mën naa nekk ku wér fi ne. Waaw, mi nga ak lu ne. Ibnu Maaja itam nettali na beneen xadis boo xam ni Sayyidina Abu Musa al Ashari moo ko wax, wax ne Yonente bi sallallahu alayhi wasallam daana wax ne inna Allaha la yattaliu laylata nisfi min shaaban fa yaghfira li jamii xalqi illa li mushrikin aw musaahin. Te loolu Sayyidina Abu Musa al Ashari moo ko nettali, bokkut ak ñeem waxoon. Loolu xadis boobu am nay wax moom it. Imaamu Tabaraani ba tey nettali na ba tey xadis boo xam ni ñu ngi ko jëlee ci Abu Thalabat al-Xushani, mu wax ne Yonente bi sallallahu alayhi wa sallam daan wax ne yattaliu llahu ila ibadihi laylata nisfi min shaaban fa yaxfira lil muminina wa yumhila al kafirina wa yadaa ahla al xiqdi bi xiqdihim xatta yadauhu. Waaw, boobu Imaamul Bayhaqi mi ko indi, ba mu ko indee dafa wax ne wa huwa bayna Makxuul wa Abi Thalaba mursalun jayyidun, maanaam xadis mursal la waaye teewul ci yiñ mën a jàpp ci la bokk. Imaamul Bazzaar itam nettali na mook Imaamul Bayhaqi yëpp xadis boo xam ne ñu ngi ko jëlee ci Abu Bakr, Sayyidina Abu Bakr Siddiq radiyallahu anhu, mu wax ne Yonente bi daana wax ne yanzilu llahu ila samaai dunya laylata nisfi min shaaban fa yaxfira li kulli shay'in illa li rajulin mushrikin aw rajulin fi qalbihi shahna. Xadis boobu itam Alxaafidul Mundiri dafa wax ne xadisun isnaaduhu laa ba'sa bihi, isnaad bi amul jafe-jafe masalan. Mi ngoog. Yii nag mënoon naa cee lim lu baree bari, damay loo xam ne day gën a guddal, yoo xam ne ku dem ci xëy na maanaam delluwaay yooyu ma wax di nga ko ca fekk, waaye day wane maanaam xadis yu bare yu bare yooyu, 20 xadis ak nangam ak juróom nangam, loolu day wane ne kon am na ca lu sax, loolu rek day wane. Waaw, comme ni ma ko waxoon ci xadis moom ginnaaw yonte bi ay at yu bare bari, ay lu xaw jege 200 at masalan Ci lañ tàmm di dajale, ñii nga gis ñu dajale ni ci lañ dajale. Moo tax loolu ay nattukaay lañ teg. Nattukaay yi nag xadis mën na cee jaar bañ a jàll te fekk wér na, mën na cee jaar jàll te fekk wérul. Moo tax nattukaay yooyu nag mënta ñàkk. Waaye nag léeg-léeg bu fekkee ne xadis bi dafa ñëw ci ay nettali yu bare bari ak ay saxaaba yu bare bari yu ñu tudd, loolu dañu jàpp ne ñekkul lu ca laal. Jëmmi nisfu Saxbaan itam lu nit Yàlla yi yàgg fonk la. Fi ne tey ay turam rek dafa bare, danañ ko tudde al laylatul mubaaraka, ndax inna anzalnahu fi laylatin mubaaraka. Waaw, loolu wax am na ñoo jàpp ne foofu ci la wàcc. Am na ci yenn borom xam ñu ko wax. Am na ñu koy tudde laylatul xisma, ndax wërsëg yi ñu wax ne ci lañ koy séddale ak dogal yi nga xam ne moom la ñuy war a dogal li xew ci at mi. Am na ñu koy tuddee laylatu takfiir, ndax bàkkaar yi nga xam ne moom nga def ci at mi, xëy na ci la ko suñ borom di jéggale, ci la ko suñ borom di jéggale. Loolu ku mel ne Taqiyuddin Subki indi na ko ci tafsiram bi. Am na ñu ko tuddee laylatul ijaaba, te loolu li ko sabab mooy li Seydina Abdullah ibn Omar net li wax ne juróomi guddee ngi yoo xam ne Yàlla du ci delloo ñaan mukk, muy guddig àjjuma ak guddig gi njëkk ci weeru rajab ak guddig nisfu saabaan ak guddig laylatul qadar ak ñaari iid yi, ñaari guddi, guddi iidu korite ak tabaski. Guddi yooyu suñu borom du ci delloo ñaan, moo tax ñenn ñi di ko tudde laylatul ijaaba. Am ñu koy tudde laylatul xayaati ak laylatu iidil malaayika, loolu am nay jeexit yu ci rot. Am na ñu koy tudde laylatu shafaa, kooku Abu Mansour Muhammad ibni Abdullahi al Hakim al Naysaburi moo ko tudde noonu, te am na ci cëslaayam. Am na ñu koy tudde laylatul baraa ak laylatu sakk. Sakk mooy tey nit ki tey bu fekkoon ne da nga ameel, da nga am ak jafe-jafe yoon, bañ war laa setal, bindal la këyit woo xam ne mooy firndeel set nga ca, loolu moom lañ tudde sàkk. Sàkk ci tur yi bis boobu borom xam dañ ko tudde laylatul jaiza ak laylatul rujuxaan, laylatul taazim. Am na ñu ko jàppe sax ne mooy laylatul qadr. Am na ci ay wax yu ci xew yuñ jëlee ci Taqiyuddin Subki masalan ci tafsiram bi, ak laylatul xufraan ak yeneen ak yeneen. Léegi nag ma jeexale foofu ci wax rek ne xadis boo xam ni dafa amuk doyadi, ni ma ko waxee léegi, ku ne xam na ne dees na ko jëfandikoo ci buntum ngëneel yi ak lu lay yokk tuyaaba ak naafila yooyu moom borom xam-xam yépp maase nañ ci loolu. Ku mel ne Ibnu Xajar al Haythami wax na ci ad-Durrul Mandud ne ittafaqa al a'immatu min al muhaddithina wal fuqahaai wa gayrihim kama dakarahu Nawawi wa gayruhu ala jawaazi al amali bil xadiisi daifi fi lfadaili wa targibi wa tarhib la fi l axkaami wa naxwiha ma lam yakun shadida dufi. Xadis bu fekkee amul doy gu wér a wér, wala muy xadis boo xam ne dañ ko fent nga xam ne amul cosaan, lu mel noonu mees na koo jëfandikoo ci buntum ngëneel yi ak sàkku tuyaaba ak yéen demee. Waaw, moo tax ku mel ne al Izzuddin ibni Abdusalaam ak ku mel ne Ibnu Daqiq al Iid, ñoom dañ ca yokk ne bu fekkee ne am na cosaan nag, rawatina moom boo moom moo ci moom dees na ko mën a jëfandikoo bu baax a baax, bu fekkee am na cosaan ci diine. Te lu mel ne bis bii liñ ciy def weesuwul jàng alxuraan ak ñaan ak jéggalu Yàlla ak julli ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ak bernde joxe ay mbokk ak jokk bokk ak yu demee. Loolu nag wutal gi ñu ko wutal bis mënu koo aayal, ndax yonent bi sallallahu alayhi wa sallam daana tànn Quba, masjidu Quba, di fa dem gaaw bu ne mu jullee fa. Loolu ci lay la ci yoo xam ne xëy na wax nañ ko ba tàyyi ak yeneen ak yeneen. Kon loolu mooy gàttalug liñ bëggoon a wax ci guddi gi daal. Guddi la goo xam ni ca jamonoy taabi'un ya lañ ko tàmbalee fonk, muy bisu nisfu Saxbaan wi ak guddeem gi. Ku mel ne Seydina Xaalid ibnu Maadaan ak Seydina Makxuul ak Luqmaan ibnu Amir ak ñu mel ne ñoom daanañ ko fonk lool di ko màggal. Am na ñoo xam ne xëy na ñoom seen ijtihaad fi mu leen yóbbu mooy ñoom duñ ko màggal, waaye loolu xëy na am nañ ca maanaam seeni tegtal, waaye noonu nag dañ koy fonk di ko màggal. Bu dee lu ñu sos itam ginnaaw yonent bi itam, bidaa du yëpp a ñaaw. Am na ci yoo xam ne bidaa xasana la, mooy li ñuy wax sunna xasana, man sanna fil islaami sunnatan xasana, mooy koo xam daa sos loo xam ne am na cëslaay, am na delluwaay, am na fu ñu ko mën a dugal ci biir lislaam. Kon loolu moom mooy gàttal gi. Mu am nag loo xam ni da cee xew, te ma jàpp ne yi xew yépp ci guddi gi Ak ci bis bi, loolu mooy li ci gën a rëy te ñu bari duñ ko bàyyi xel, te mooy bis bi ci la sëriñ bu mag bi feeñ. Loolu jàpp naa ne xew-xew yi am ci weer wi mooy li ci gën a rëy. Sëriñ bu mag bi wér na ne 75 at ci la moom la dund ci kaw suuf, te loolu ay waxam a koy tegtale. Loolu nag bu wéree te mu dellu mu làqu maanaam 1927, tolloog li ñuy wax way 1346, nga xam ne ci la làqu. Loolu boo ko wàññee 50 at la lay jox ak ñeenti weer bokk rek. Maanaam dat yeneen yi ñuy wax, am na ñuy wax ne sëñ bi mi ngi feeñ 20 fan ci muharram ci 1272, waaye loolu boo ko defee 75 at yi nga xam ne moom la sëñ bi dund ba du mat, dana manqué 2 at. Am na ñuy wax ne bisub alxames la, 15 ci Saabaan, waaye 1271 la. Nga xam ne ñooñu boo ñiy wax loolu li ci ëpp dañuy gis ne lim boobu 75 yi boo ko tàmbalee 1270, ñeenti weer yi ci topp, ñoom loolu moo tax ñu koy wax. Waaye loolu bu waa kon du mat, maanaam du maanaam day mën naa manqué, maanaam day manqué, maanaam 75 yi waa man naa manqué mi ngoog. Waaye loolu it ba tey day juyoog ba tey yeneen nettali yoo xam ne dañ ko nettalee jële ci sëñ bi, yoo xam ne moom ci moom daa wax ne ama shara ca la feeñ, muy 1270. 1270 daal ca Saabaan wa bu moom bu ca feeñee ci la limu at yi ñu ko waxal mën a wér. Bu fekkee nag dañoo jàpp muharram wa masalan, bu waa 76 lay doon. Moo tax am na ñuy wax yeneen dat lu mel ne am na ñuy wax tey masalan bisub àjjuma 15 ci Saabaan, waaye 1273. Waaye loolu ba tey bu waa 70 at yi ak juróom yi nga xam ne moom la sëñ bi dund day manqué. Te 70 at ak juróom yi dafa am ay tegtal yu bari. Bokk na ci sëñ Mat Lamin Jóob Dagana li mu wax ci Ignaul Adim, déedéet, mi ngi ko wax ci al minaxul miskiya fil xawaariqil mbakkiya. Wax na ne sëñ Moodu Awa Njaay moo ko nettali ne ko sëñ bi wax na ko ci atum bam sasin di 1342, ne ko ak dundam mi ngi tolloog aay yi nekk ci suratu Zumar. Suratu Zumar 70 aaya moo ci ne ak juróom, ci li ëpp ci borom xam-xam yi dañuy wax. Sëñ Mat Lamin nag, sëñ Mouhamadou Lamin nag moo ko tawil ci 72. Loolu fa mu gën a leere sax mooy an-Nubza, moom ci nga xam ne loolu waxi sëñ Mat Lamin la, foofu la ci gën a leere. Waaye buñ seetloo sëñ bi bam sasin 72 yi booba ci at moomee la ko am, te nekkaat na fi ba way sasin mooy 1346. Kon 75 yi sëñ bi wax ak dundam la ci jublu, dundam gépp mooy tolloog 75, di tolloog aaye suratu Zumar mi ngoog. Léegi nag 75 yooyu boo ci dollee muharram, ndax sëñ bi muy way sasin bi muy dem ci njëlbeenu at mi la, mooy fukki fan ci 20 fan boog ci weeru tamxarit la fi jógee, nga xam ne njëlbeenu at mi la. Loolu boo ko defee ca tamxarit wa rek day ëpp lim bii sëñ bi wax, day mat 76. Mi ngoog. Ba tey ku mel ne mag ñi am na nett li ñuy nett li jële ko ci ku mel ne sëñ Abdou Salaam Bousso ak ñeneen, ñu jële ci sëñ Mbàkke Bousso, mu wax ne sëñ bi mas naa wax ne sharaa lakum, mas naa wax maanaam sharaa lakum min ad-diini, mas naa wax aaya boobu ne sharaa ca laa feeñ, te mooy 1270. Loolu maanaam 1270. Ba tey gis nga al allaama alxaaj Xaamid ibnu Xusmaan al Fuuti Tëllëri wax na ne qad wulida al xadiimu man qad sharaa shariat al muxtaari aama sharaa summa mada li rabbihi aama sumus.
Cheikh Mouhamadou Lamine Diop Dagana ci an-Nubzatul Mubaaraka wax na ca ne Sëñ Mbàkke Buso nee na ko wulida taqriban baada as-sab'iina wal mi'atayn wal alf min al hijra nabawiya, mooy 1270 ca Saabaan wa rek la war a la ca mën a doon, ndax boo ko yóbboo ci leneen rek day ëpp lim bi sëñ bi dund. Xaw ma li may wax mi ngi leeram déet. Sëñ Moussa Ka loolu la wax, si wax ne 1270 ci la feeñ. Mi ngoog ku mel ne sëñ Moodu Buso mu sëñ Mbàkke Buso, waaye yooyu gis nga wax ne umruhu udda aw ahin da safaay kaana xaqan min anfail amaari, wax ne 74 la wax wala 75 moom la ñenn ñi wax, te 75 moo feeñ ci waxi sëñ bi. Lu mel ne ku mel ne sëñ Cheikh Abi, téere bi mu bind ci sëriñ bu mag bi tuddee ko xayaatu Cheikh Ahmadou Bamba, moom it 15 ci weeru Saabaan ci la wax ne moom la ci feeñ, yaakaar naa 1270. Loolu am na nett li yu ñu jëlee ci sëñ Abdou Lahat ak yu ñu jëlee ci sëñ Seeru yoo xam ne itam loolu lay firndeel. Ba ci Rawdu Rayaahin, téere bi ñu mujj bind tudde ko xayaatu Cheikh al Xadim qabla al ghaybati al bahriya, loolu lañ ca saxal, jàpp ne sëñ mi ngi feeñ bisub gaawu 15 ci weeru Saabaan 1270, tolloo 13 wala 14 ci 1854 ca Mbàkke Bawol. Loolu nag kon lii ma wax ni li muy tegtale mooy wér na kon ci waxi sëñ bi ak i mbindam ak jeexit yi jóge ci mag ñi ne 1270 la moom, te wér na itam ne 75 la dund. 1270 nag boo cee wàññi ñëw way sasin mooy bi sëñ bi laqoo, foofu rek lay mate, maanaam boobu rek lay mën a mat. Waaye boo demee ci yeneen weer rek wala muharram wala day mat 76. Moo xamul li ma wax leer na am déet. Moo tax borom xam yu bari fi ne nii loolu yi lañ saxal, lii ma wax nii moom lañ mujj saxal. Loolu nag buñ koy saxal jubluñ ci lu may ne jëmmi guddi gi dafa am yu rëy yu ci xew, yu ci am, day guddi gu màgg itam. Buñ gisee weeru mawlidu nabi, weeru gàmmu, li ko def weeru gàmmu mooy feeñ nga ci yonent bi feeñ. Moo tax Sëñ Tuubaa sax di wax ne faaqa rabiul awwali shuhura, nga xam ne weer yëpp weeru gàmmoo ci gën, ndax ci la yonent bi feeñ. Laylatul qadr sax dañuy wax ne laylatul mawlid moo ko gën ci yenn borom xam-xam yi dañuy wax, sëñ mag bi loolu la ci wax, ndax nee na yonent bi ci la feeñ, te yonent bi bu feeñutoon laylatul qadr du am. Kon guddi gi si yonent bi feeñ moo jox màggaay bi nekk ci weeru gàmm woowu ngay seen. Sëñ mag bi itam feeñam gi itam dama gis ne rëyaayu guddi gii nii li ko ci indi mooy feeñ gi Sëñ Tuubaa feeñ. Fi ne nit yàlla yëpp maase nañ ñaan gi ñu ñaan ci bisu nisfu Saabaan, te Cheikh Maal Aynayni indi ko ci naatul bidaayaat wa wasfu nihayaat wala wa tawsifu nihayaat. Cheikh Maal Aynayni di ku ñu xam indi ko yokk ca nag ilaahi bi tajalli al a'zami fi laylati nisfi min saabaan al mukarrami allati yufraqu fiha kullu amrin hakim wa yubram, asaluka an takshifa anna min al balaa'i ma na'lam wa ma la na'lam wa ma anta bihi a'lam innaka anta al a'azzu al akram wa sallallahu ala sayyidina Muhammad wa ala alihi wa sallam. Nga xam ne da ciy ñaan ci at tajallil a'zam ci bis bi. Dafa am guddi gi lu ciy xew lu ñu tuddee at tajallil a'zam, mooy leeruk suñu borom ko ci wàcc goo xam ne ci guddi googu lay wàcc, te nit yàlla yëpp ba ci tariqa yëpp sax yàgg nañoo ñaan di ñaan ci barkeeb leer googu nga xam ne mooy wàcc ci guddi googu yi, ñu koy tuddee at tajallil a'zam. Leer googee nag sëñ mag bi sax gis nga bi muy way ñaan yi nga xam ne moom lañ def ci guddi gi, wax na ne rabbi bi xurmati tajallil a'zami fi nisfi min sha'banina al mukarrami an nakshifan min al bala ma na'lamu bil fadli wal manni wa ma la na'lamu. At tajallil a'zam nag man li ma jàpp mooy feeñu sëriñ bi rek ci biir nisfu Sha'ban, mooy at tajallil a'zam fi hadi layla al mubaraka, maanaam feeñ gi sëñ bi feeñ, maanaam leer gu gën a kawe leer gu sëñ bi feeñ ci bis boobu amul moom. Feeñ gi ci gën gi ci sëñ bi feeñ mooy li gën a kawe ci bis boobu. Te loolu xam nga yonente bi sallallahu alayhi wasallam njëkk muy feeñ, li muy wax ni mën naa xaw a xóot waaye ma daaneel ko, mooy yonente bi njëkk muy feeñ gis nañ yonente yi daa ñaan ci barkeem, ndax yonente bi moo jëmmal yërmande suñu borom. Innama ana rahmatul muhdaatu ak wa ma arsalnaaka illa rahmatan lil alamina. Gis nañ ko mel ne Seydina Muusa wax ne wa najjinaa bi rahmatika min al qawmi al kafirina. Rahmatika mooy rahmatullahi, yërmande yàlla mooy ki ko jëmal mooy yonente bi sallallahu alayhi wasallam. Wax ne njëkk muy feeñ yonente yi wa adxilni bi rahmatika fi ibadika salihin, Seydina Suleymaan ak yonente yëpp gis nga dañ ñaan ci daraja yërmande yàlla jooju nga xam ne feeñagutoon muy kii. Sëñ Tuubaa itam njëkk muy feeñ nit yàlla yëpp yàgg nañu ñaan ci at tajallil a'zam fi nisfi min Sa'ban.
Ba moom sax mu wax ko rabbi bi xurmati tajallil azami. Boo demee ci naatul bidaayat nga xam ne moo jiitu sëñ bi, da nga ca fekk li mu wax ne ilaahi bi tajallil azami fii laylati nisfi min sha'ban al mukarrami, di ñaan ci barkeb leer googu nga xam ne mooy wàcc. Leer googu nag moom jàpp naa ne mooy tajallil azam, mooy Cheikh Ahmadou Bamba radiyallahu anhu wa ardaahu, nga xam ne mooy ki jëmmal itam salaatu ala rasulillah sallallahu alayhi wasallam, te salaatu ala nabi itam ci weer wi la feeñ, la ko Yàlla digle. Yeneen yi ci dolli ko yëpp nag dolli ci, xam naa du ci xaj. Muy bis bi itam ci la ñibbisi woon ba ñëw Ndar, woo borom Darou Mouhty ci bisu nisfu Saxbaan boobu ci lañ daje woon. Moo tax Sëriñ Fallu mu baax ma joxe woon ndigalul nañ koy màggal fii ci Darou Mouhty, waaye màggalu yoonu murit wépp la. Benn murit bu am fulla doo ko bàyyee keneen, ndax ci la sëriñ bi feeñ ak yooyu ci ne yépp. Borom Darou Mouhty nag moo doon loxol ndeyjooram, sëñ bee ko tuddee adudil ayman ida ataka adudi kitaabi. Dëkk bi ñu koy màggale itam moo ko sanc loo tuddee ko Daarul al Muxti, nga xam ne moom loolu tawfeex la ci ñoom ak ci waa Daaru gépp. Ren mu war a tolloog 29 ci weeru mars wi di altine, yaakaar naa bii nu jëm rek bu delsee di 15 ci weeru nisfu Saxbaan. Noo ngi ñaan Yàlla àggale nu ci ak jàmm, te buñ ci àggee itam mboolem yi ñuy def ci jaamu Yàlla, Yàlla nangu ko te defal nu ci lu kawe njort, te defal nu ci tawféex yi liñ ci digge lépp nu am ko ci, te daje ci ngërëmul sëriñ bi ci daraja Cheikh Ahmadou Bamba radiyallahu anhu arda. Am na ñaan yu bari yoo xam ni mi ngi ci. Am na téere boo xam ne sama waajur bind na ko, tudde ko xayaatu Cheikh Ibrahima Faty. Boo demee ñaan yëpp dajale nañ ko ci. Sëñ bi def na ci xasida itam, mooy xasida gi ma doon juñu léegi nga xam ne moo tàmbalee yallaahu dal manni alladi laysa yuman alayhi judli bi yaasin bi minan tutawilul umra wa tarfaul bala wa an jamii naasi tuxdi bil wala. Sëñ Suhaybu Mbàkke itam am na yum ci wax yaasin yi nga xam ne moom lañ ciy jàng, yooyu xaddis ya ca rot mën naa doyadi, waaye jëf yu baax la yoo xam ne ku ko jëf tuyaaba ji suñu borom du ko sànk mukk, ndax suñu borom lu waaye jëf rek di nga ko gis te du sànk mukk jëfi ab jaam. Fa ma yaamal mithqaala darratin xayran yara, fa ma yaamal mithqaala darratin charran yara. Yal na Yàlla taas ci barkeb kilifa yu baax yi nga xam ne ñoo ci feeñ ak ñi ci gise woon, te defal nu tawfeex nu àgg ci ak jàmm, te lañ cey def Yàlla nangu ko te dàqal nu ko te laqal nu ko fu yàq àggul ci daraja sëriñ bi. Wasalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu.
Un ouvrage essentiel pour comprendre les fondements de l'islam et vivre selon la sunna. Un guide indispensable pour les élèves, étudiants et toute personne souhaitant renforcer sa foi.